Mais ab jàngalekat dañuy xaar si moom ay woddu wax, langage bi day am sens bu baax a baax si jàngalekat. Loolu aussi tamit amet.
Yow Ousseyn, bandi da ngaa bëgg a wax ne wax ju ñaaw. Wax de yéen jaaxal ngeen ma. Bandi, bandi, baatu bandi. Ousseyn, baatu bandi nag mënul nekk wax bu ñaaw waaye. Nañ bàyyi li ñuy def bandi. Ousseyn, fii bandi sax d'habitude bu ñu la ko daan wax mooy guerrier nga.
Ah mais ci penc bi bandi mooy seeti moromu bandi, c'est que sens bi mu ko waxee en fait, bandi mooy seeti moromu bandi, te boo xool ci biir li ñu ko tuumaal.
Du dëgg. Loolu du dëgg.
Ndax loolu dëgg la?
Imam mooy seet moroom imam, bandi mooy seet moroom bandi, loolu kañ dëgg la. Ñu méngoo ñooy mën a ànd.
Ah mais wax ba départ wul foofu de, moom la mu wax départ wul foofu de.
Ah, fu mu départ?
Moom dafa traité Erdogan ni dafa am ku mu faat.
Waaw.
Viré ñëw ni daaneel waxam mooy bandi mooy seeti moromu bandi.
Waaw.
Léegi man ci wax bi mu wax Erdogan, comme te lu mu mën a laal ci wàllu diplomatie, loolu tamit jarul woon moytu d'abord, ndax si biir li ñu koy tuumaal bokk na ci tuumaal koo xamante ni ab président njiitum réew la.
Waaw, loolu xam nga. Loolu mooy dafa rey opposant, xaw ma lan mooy info boobu mu joxe. Loolu lañ koy toppee ci tuumaal, pas waxu bandi bi. Li mu wax bitim njiitum réew kañ, loolu lañ ko ciy toppee.
Waaw.
Mais du waxu bandi bi. Waxu bandi bi kañ biñ ko ciy toppee mooy dañoo jàpp ne Ousmane Sonko la ko wax, ñu toppee ko ko. Mooy lañ doon wax chaque jour, mooy bëgg kut ko kut jël benn mbubu weñ daal di koy solo Ousmane Sonko ba kenn du ko jege, kenn du ko laal, kenn du ko wax dara. Loolu nag moo impossible. Loolu moo impossible. Beneen bi, li ma la wax démb fii rek laa lay waxaat. Lu Ousmane Sonko wax Erdogan fii moo gën a garaaw foofu, moom waxagut ko. Moom waxagut ko.
D'accord, donc yaa ngi ñaan daal lundi bu demee taxaw ñu bàyyi ko mu ñibbi.
Waaw, Yàlla nañ ko bàyyi.
Kon ñaan njëkk lay doon daal.
Ah.
Ñaan njëkk lay doon quoi.
Waaw, man nag xam nga yoon moom, wax dëgg Yàlla, man du ma bokk ci ñuy xas yoon wala di fragiliser yoon. Man moom yoon moom bu fa dossier xësee ba dem. Waaw, clémence laay demandé quoi.
Clémence ngay demandé.
Waaw.
D'accord, clémence ngay demandé. Ba léegi ci wàllu yoon, dossier yoon yi tax bëri na trop tey ci kii émission bi, ndax ki nga xamante ni moom mooy Fatou Kiné Cissé seen caali moom nag, li nga xamante ni moom mooy tribunal bu Ndakaaru daal dina ko mujjee daan lu ëpp sax la nga xamante ni procureur moom la doon sàkku. Réquisitoire bu procureur bi, c'était 6 mois de prison ferme. Juge ba nag ñëw daal di koy daan un an ferme. Mu nekk loo xamante ni bettee na, étonné na bu baax a baax li nga xamante ni avocat de la défense bi, c'est-à-dire avocat wu ki nga xamante ni moom mooy soxna Fatou Kiné bi nga xamante ni moom moo waxoon ni maanaam protocole wala sax sécurité président Bassirou Diomaye Faye dañu ko daal di dañu koy infiltré. Moom moo yëkkati woon kàddu yooyu ci benn émission bu mu doon def fi nga xamante ni moom mooy Sans Limites TV seen caali. Moom mi nga xamante ni mooy soxna soosu ba waxoon sax ni même Ousmane Sonko sécurité am dañu ko daal di infiltré, ba tuumaaloon ci ay nga xamante ni haut gradé yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci président Macky Sall, kenn ñoom ñooy manigancé ba dugg ci li nga xamante ni voilà moo nekk noonu. Mbir ma nag dañu ko tegoon loxo. Audience ba bu njëkk ba moo nekkoon le 17 juillet. Le 17 juillet la ñu woon procureur sàkk woon ci réquisitoire am ñu daan ko 6 mois ferme. Juge ba nag démb mu daal di koy daan un an ferme, ndax jàpp na ni wax ji dafa ëpp dayoo, dafa jéggi dayoo. Moom nag ci li mu wax bi ñu koy daan démb, moom nee na lim ci wax xalaatul woon ni wax bi dina eggee nii. Dafa waxoon rek juste xalaatam, xalaatul woon wax doy dayoy wax ji dina ko yóbbee fii mu ko yóbbee ba tey mu nekk fi nga xamante ni moom mooy camp pénal. Donc jàpp leen ni moom nag dina daal di tëdd un an de prison ferme, ndax juge ba finalement loolu la mujjee tam. Fama, sa mbokku jigéen la, kàddu yoon doy na waar, ndax dem ba naan sécurité présidentielle dañu ko infiltré, ba ci tuumaal yenn haut commandant ci wax loolu tamit. Waaye li ma jaaxal nag, procureur bu demee ba réquisitoire am 6 mois, juge ba ñëw jàpp ni 6 mois dafa tuuti, daan ko lu ko ëpp, muy un an ferme.
Ouzin daal, femme bi dafa am fit rek. Dafa am fit vraiment. Sénégal dañuy foowe léegi loo xamante ni kenn du ko foowe. Mooy mbirum protocole. Gis nga temps bi fi PS nekkee fi Sénégal. Palais daanoo gis ku koy foowe. Romb buntu palais sax da ngay gis, c'était rare nit def ko. Mais magistère u Ablaye Wade la loolu commencé ñu koy démystifier un peu. Muy wàññeeku, magistère u Macky Sall di ñëw pareil. Ba bii da ngay gis ñoo xamante ni ci début bi bu Bassirou Diomaye Faye di doog a yéeg, dañuy nekk biir palais di filmer. Am ñoom dañuy nekk primature di filmer, di vidéo. Primature fu sori sax ci biir primature di vidéo. Et ça, c'est pas normal. Nga jege président de la République wala nga jege premier ministre, warula may sax yenn liberté yi nga di fësal ni, c'est-à-dire c'est juste pour montrer que man président jege na ma wala man président Ousmane Sonko jege na ma. Fekk ni li ngay def yaa ngi lor sa bopp.
Femme bi dafa am fit. Am na ay wax yoo xamante ni boo koy wax, même boo ci amee preuve, li nga wax mën na yëngal lu bare bari, parce que protocole bi dañ ko infiltrer, c'est très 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 grave. Surtout nag boo ko tegul ci lenn, parce que boo ne wax bi yaakaaruma woon ni dina àgg fii, mooy yow li tubaab di wax « avant de parler, il faut remuer la langue sept fois », yow loolu defloo ko. Nañu bàyyi xel ci li ñuy wax. Justice bi du ay fo. Gis nga le juge, nit ñi dañu foog ni juge dañu kanasu, mais ay nit njaay lañu. Procureur bi mu defee réquisitoire am daal di ne 6 mois. Man, j'ai vu quelqu'un pour viol, procureur bi def réquisitoire ne 15 ans, juge bi tëj ko 20 ans, 20 ans pour viol. Je l'ai vu. Juge yi parfois da ngay indi benn chef d'accusation comme offense au premier ministre bi, offense à une personne exerçant les mêmes prérogatives que le président. Xam nga, gis nga dàq na ko trois fois. Buñ ko indee ci kanamam, si c'est léger, mu jël loolu mu daal di koy dàq. Bu nekkee nag dafa xam ni kii li mu wax fa dëgg neex Yàlla ëpp na, du topp procureur ba ca réquisitoire am. Soit da lay dóor lu gën a metti, wala tout simplement mu ni procureur bi de lii mu fi indi accusation yi c'est léger, ñu daal di lay relaxer tout simplement et tout bonnement. Sànq avocat Doudou Coulibaly bi dafa wax wax bu am solo. Nee na Doudou Coulibaly dinañ ko juger lundi. Mu sant Yàlla ci liñ ko yóbbu flagrant délit.
Délit, waay.
Mais il a dit autre chose. Nee na am na ñoo xam ni pour la même chose ñu ngi instruction. Anomalie de la justice. Loolu daf ñuy interpeller waat ci kaawu Badara Gadiaga, parce que Badara Gadiaga ba léegi on se demande vraiment gravité wu, parce que mënul wax lii, keneen ku mu toogal plateau wax leneen tamit lu gën a graaw. Moom ba léegi ñu def ko ci prison bi, kooku di dox ci mbedd yi. Loolu aussi nit ñi comprendre uñ ko. Et quand l'avocat dit pour la même chose ni yóbbu nañ ko instruction, parce que Badara Gadiaga dañ ko yóbbu instruction ci lu kenn yaakaarul woon, ah. Lu kenn yaakaarul woon pour moom dinañ ko yóbbu flagrant délit, une semaine, 10 jours maximum, ñu juge ko, buy tëdd mu tëdd, buñ koy génne ñu génne ko, parce que yoon aussi ñun fii suñu réew dañ ko wóolu, lu mu tranché dañ koy respecter, dañuy respecter la volonté de la justice, parce que justice aussi preuve moo fay dem, ay nga am ay avocats yu wax, ay def ay actes yu concret, def ay plaidoyers yu concret, loolu moom moo la fay génne. Donc la fille là, vraiment elle est am na fit. Lii bu mu ci duggati, te ñu mel ni moom aussi bu ñu duggati ci lu mel nii, surtout venant d'une femme. Vraiment jóge ci jigéen, am na ay kàddu yoo xamante ni vraiment jaru ko. Góor ñi yenn saa ñu dugg ci ay propos yoo xam ni c'est suicidaire. Parfois ils le font exprès, na xaar ma wax lu ngande pour ma def buzz, ñu tëj ma, ñu kii ma, mais pour jigéen jaru ko. Jaru ko, c'est pas la peine.
Ouais, jaru ko, c'est pas la peine. Ndoye, ah xanaa nag li ci bette rek, information moom ñëpp ñaawlu woon nañ ba mu ko waxee ca jamono yooyu jamono, waaye li ci bette rek mooy 6 mois bi nga xamante procureur moom la bëggoon, juge ba ñëw door ko un an. Ah mais gisoon yow juge bi tamit xawul sévère tuuti ci mbir mi, ndax juge bi moom jàpp na ne propos yi mën na yëngal état.
Ah Ousseyn, man.